Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu ngi leen di dellu siwaat encore fii ci Lougaré TV, seen premier numéro Bëre Daan. Bëre Daan fii ci Lougaré TV, ngeen gis fi ñu taxaw nii, macha Allah, ci télévision bi ngeen gis environnement bi, ah Pikine nekk nii sekki ñu ànd ak suñu caméraman, ngeen gis Géejawaay nekk à côté, télévision bi nekk à cœur. Tey jii ñu génn def en air jël pour wane lan mooy vraiment dëkkuwaay fii. Ngeen gis tey télé bi nekk team bu baax banlieue bi, di gërëm bu baax président Ndiogou Malick, comme ni ma ko waxee rek, juddoo fii, màggee ci dëkk bi, vraiment ubbi télé def ko fii ci cœur Géejawaay bi nga xamante ni croisement Sam. Ah ngeen gis Pikine a ngi nii jàkkaarloog ñun, ngeen gis Géejawaay nekk à door, télé bi nekk sekk leen nekk ci digg bi, di wane ni rek vraiment booloo rek moo ko tax a jóg. Ñu ànd ak sunu caméraman dem seeti invité bi fële ci studio bi, tàmbale rek vraiment wane lan mooy banlieue. Waaw, ubbi télé def ko ci biir banlieue yombul. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla yóbbu ñu fu sore sore sore, ah ci darajey Seydina Mohamed. Kon nag damay ànd ak suñu caméraman dem fële ci studio sëñ Abdou Fatah, suñu sëriñ ba, vraiment di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk leeram, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér gu yaram. Let's go, ñu dem xool. Waaw, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax. Tey nag, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ngeen gis baya bi ñu doon dawal fan yii yëpp fii ci Lougaré TV, seen émission Bëre Daan. Bëre Daan nag tey muy première émission bu njëkk, numéro bu njëkk. Tey ñu am fi invité de marque, ñu koy woowe Lat Dior. Lat Dior di espoir ci wàllu làmb. Barki démb gis ngeen ñu ànd ak télévision Lougaré TV gunge ko, mu jóge këram ànd ak ay supporteram dem bëre ji, bëre am ndam lu rëy rëy rëy, nekk ci écurie Balla Gaye Ndour. Balla Gaye Ndour nag, ku ko xam xam ko ci làmb. Balla Gaye Ndour mooy Balla Gaye mu ubbi école de lutte. Tey jii ba ñëpp ubbi école de lutte, yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Mu ñu am ci benn invité bu mag, benn mbërëm boo xamante ni tey moom la ñu invité si suñu premier numéro muy Bëre Daan. Bëre Daan nag, incha Allahu rabbi, nañ ci wax. Ngeen gis ñu ànd ak suñu caméraman Ablaye génn wan leen banlieue mooy lan. Ngeen gis lamp yi, ngeen gis vraiment télé bi nekk ci kër banlieue, diggante Géejawaay ak Pikine. Ñu ànd ak ñoom ñëw fii ci studio sëñ Abdou Fatah Mbacké, di ko ñaanal suñu sëriñ boobu, suñu sëriñu sëriñ, suñu sëriñu sëriñ. Boo leen ko déggee mooy sëriñu El Hadj Ndiogou Malick Dieng. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla guddal ay fanam, Yàlla yokk ay ngëneelam bu baax a baax a baax. Ndax keroog boo xoolee ànd nañu ak équipe bi, ànd ak président Ndiogou Malick, ànd ak moom mu ñaanal ñu bu baax, te ñaan yooyu ñu ngi koy gis bu baax. Di ko ñaanal Yàlla rek suñu borom yokk ko, yokk ko bu baax a baax. Alors ñu ngi lay ziar, di la nuyu Lat Dior, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar. Di la nuyu, di nuyu waa télé bi yëpp. Waaw, di nuyu Guédiawaye gi ma dëkk, ma Sall. Waaye ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw.
Waaw, tey ñu invité la numéro bu njëkk Bëre Daan, émission Bëre Daan, tey fii ci Lougaré TV. Tey lan ngay wax mbokk internet yu ñuy seetaan?
Waaw, Bëre Daan. Waaw, télé boo xam ne jig na ma man. Ndax premièrement bu ma seet si Yàlla defal ma ma ndam. Di leen ñaanal Yàlla dégg ñi defal leen ñu dégg leen fi ñuy dégg télé yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Soobee Yàlla te noonu lay demee. Waaw.
Ñu gis keroog mbooloo bu baree baree bare topp la. Mbooloo boobu tey lan moo tax ak yow, lan moo tax mbooloo boobu tey topp la? Fan nga jaar ak ñoom ba tax tey booy bëree mbooloo boobu di la topp jëm stade?
Waaw, dama ko loolu dama koy waxaat rek. Mbooloo mi Yàlla moo ko def. Tamit ma nekk ak xale yi, man ay xale rek laay àndal. Guddeeg bëccëg fi
Surtout, surtout.
Ay xale kese laay àndal, ñu bëggal ma seen bopp te Yàlla tax. Man sekk ak ñoom jàmm, fu ma romb kafre ambiance laa xam man xaw ma.
Macha Allah.
Xaw ma dara.
Macha Allah.
Ñoddiwu ma dara tamit, ba ma dalee bëri ba léegi ñoddiwu ma dara. Taalibe rek laay ñoddi, ànd ak gars yi si taalibe.
Macha Allah.
Saa bu ma jugee ñëppay jóg. So waaw.
Ah, loolu rafet na parce que ñaata combat nga am?
Waaw, am naa six combats.
Six combats.
Waaw, cinq victoires, benn défaite.
Ku la daan?
Leuz moom ma daan, Leuz Thiam.
Leuz Thiam, ban écurie la bokk?
Écurie Ñoominka la nekk.
Ñoominka. Ak kan ak kan nga daan yow?
Maa daan Boy Kula. Maa daan Malick Niang. Maa daan Unca. Maa daan kii. Maa daan kii waay kii maa daan.
Defe naa Zëm nga mujjee daan.
Zëm laa mujjee daan.
Zëm nga.
Zëm maa daan kii waay.
Waaw, dinañ ñëwaat Zolion. Waaw, dinañ ñëwaat ci loolu. Kañ nga dugg ci làmb ak lu waral nga dugg ci làmb?
Waaw, làmb moom yàgguma si. Làmb yàgguma si. Wóor na Yàlla. Mais damaa ñëw ànd ak sama muy Aykon. Mu nekk si làmb, ñu ñëw di ko teel ngeen.
Aykon.
Aykon bu école Balla Gaye.
Te léegi mu defe naa tukki na.
Waaw, tukki na.
Waaw, di ko ñaanal jàmm moom tamit. Ma ñëw di ko teel ay ngembam. Toog école Balla Gaye di seetaan entraînement, gis booy ndaw yi di bëri. Ma leen di xool. Si laa jékki-jékki commencé di ko teel ngemb, commencé di bërintu foofu noonu. Di bërintu foofu, ma jékki-jékki ni booy yi nii waruñu maa gën a doon mbër quoi. Si laa ñëw Youssou Ndour, doomu Père Balla. Monsieur Ndour, doomu Père Balla. Am Père Balla Gaye. Si laa ñëw ni ko dama bëgg a ñëw si école bi.
Monsieur Ndour nekkatu fi léegi, je pense.
Maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi diggante moom démb rek. Ma daal koy ñëw ni ko dama bëgg a ñëw si école bi. Mun ma nii ngay def ak nii, boo ñëwee entraîné, kenn gën ki sa morom dama fi nekk. Gënuñu la doon mbër, moom ko njëkk a wax. Boo gëmee sa bopp, gënuñu la doon mbër. Mooy ñëw di entraîné, di rampe, di bërintu, di bërintu. Ba Yàlla def lii tey. Waaw, ñu mën a dem bay bëre grand combat. Waaw.
Waaw, loolu avant làmb, lan nga doon def? Avant làmb, da nga doon jàng wala da nga doon jàng métier?
Jaar naa si mécanicien. Nekk fa ak Pamor fi Balla Gaye 2 doon jàngee mécanicien.
Lu am solo la.
Pamor moo ko doon jàngal métier. Man jaar naa fa jàng métier. Nekk fa lu yàgg. Ba ma si jugee, nekk si boucher. Badara Seck mu nekk sama patron, may jaay yàpp.
Ah, jaar nga ci boucher.
Waaw, bu ba nii ci boucher laay yëngu. Jaay yàpp laay def.
Macha Allah.
Ak tubaab ñoo bokk place bi ñuy jaay.
Macha Allah.
Waaw, moom laay def.
Kon avant làmb doon nga jaar nga ci mécanicien.
Waaw, jaar naa si mécanicien.
Jaar nga aussi ci boucher. Ci boucher am man ku la jàngal métier boucher bi?
Badara Seck.
Badara Seck. Waaw, actuellement yaag Dugar def naa yéen a bokk place bi ngeen di jaay yàpp. Ba fi mu toll nii sa métier mooy jaay yàpp.
Jaay yàpp mooy sama métier.
Parce que dañ naan mbër aussi di métier.
Non, ñun moom am nañ métier moom.
Yàgg yàgg dafay jeex.
Lamb dafa nekk foo xam ne. Waaw, nit ñi di ñëw la jàppale, yaa njëkk a jàppale sa bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu fekkoon ngay yëngu si dara day métti.
Dëgg la.
Ñun lamb mën nañoo demee suñu fond ba dernière minute la ñuy gis gars yi.
Macha Allah.
Te bu nekkul woon ñu doon liggéey di nelaw rek, du demee neneen.
Kon yow en fond daal am nga métier.
Waaw.
Bu dul làmb am nga looy def.
Bu dul làmb damay xëy jaay.
Waaw, boo jëlewul dara ci làmb, sa nooy def ba dimbali sa bopp wala nga dimbali say waajur wala nga dimbali say xarit wala say naataango, am nga feneen foo koy jëlee fu dul làmb?
Am naa feneen fu ma koy jëlee fu dul làmb moom.
Ba nga nekkee dugg ci làmb ji, ban écurie nga njëkk a dem?
École Balla Gaye 2 laa njëkk a dem.
École Balla Gaye. Jaaroo ci benn écurie?
Jaar ma si benn.
Ndax def nga mbapat?
Mbapat, waaw, def naa ko.
Jaar nga ci mbapat?
Waaw, jaar naa si.
Am nga ay drapeau mbapat ak ay saaku ceeb comme ñoom Balla Gaye fu ñu jaar, ñoom les deux ñoom.
Sax gañe nañ ko.
Ah, gañe nga xar.
Waaw, gañe nga xar. Xam nga boobu mu ngi nekk ay booy ndaw.
Dëgg la.
Bërintu noonu si mbapat yi. Waaw. Mais mbapat moom man dama ko barre woon, dama leen rêvé woon bëre arène. Waaw. Moo tax mbapat sori wu ma ci yéen sori yi sax.
Sa digganteeg entraîneur, def naa Baye Balla balaa mu doon génn àdduna, je pense que ni fekk na la fi.
Waaw, fekk na.
Doon na la coaché.
Doon na ma coaché.
Yan kàddu nga mujjee waxtaan ak moom ak yan kàddu la la doon dénk ba tey jii nga nekk ci écurie bi ba léegi di am ay ndam?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ak mbooloo mu fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Baye Balla dama waroon dem ba baaxam di ko fekk, mu naa ma góorgóorlu, mën ngaa tabax si làmb, mën nga ci am teraanga bu ne.
Macha Allah.
Wallaahi. Mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Nii la ma ko doon waxee. Ne ma làmb am nga si wàll. Moom Moussa Ndour. Dañ ma koy wax ba Moussa moom dama koy wax ba léegi.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, kàddu yi daal doon na ko waxanteeg yow.
Dama ko waxante man. Waaw.
Waaw, dégg ngeen ñu wax ci kàddu yi doon na ko waxanteeg moom, muy li am solo. Tey coach bi fi nekk muy Lamine, mu nekk seen entraîneur moom it, tey seen diggante yéen lan la, diggante coach Lamine ak yéen mbër yi ndaw yi, espoir yi?
Waaw, maanaam moom daa romb coach si ñun quoi. Xam nga coach sax am na ñoom coach day ñëw coach la si école bi. Boo leen génnee nga jaar gauche Mais Lamine maanaam nekkul sama coach moom, moom sama lépp la.
mu jaar droite, dëgg la.
Ndax Lamine bañ na ko ba mbër yu bëri dañ koy ŋàññi ngir ànd gi muy ànd ak man. Guddeeg bëccëg ñuy ànd ci oto. Bu oto di moto.
Dëgg la.
Famille am daanaka ñëpp a ma xam. Ma nekk si kër googu, maa ngi Youssou Ndour dañoo féetewoo ak moom. Làmb dong boole wuñ quoi. Mu nekk koo xam ni du yem si coach la, yëkkati xaalisam di def sa làmb.
Moom Lamine.
Lu ne mu koy ñaax si ñun. Waaw. Moo mbës.
Dëgg la.
Waaw, ni ñu yoree booy ñu ngi leen ci santaat bu baax.
Dinañ ci ñëw sa diggante ak Lamine, foog ñu laaj la ko parce que dañu gis keroog taxawaay bu am solo boo xamante ne am na ko ci yéen espoir yi. Mais champion yu fa nekk ci écurie bi, am na Balla Gaye 2, am na Elton, am na Double Less 2, am na Sococim. Champion yooyu nga xamante ni tey yéenay seeni rakk, tey naka seen diggante ak champion yooyu, naka lay doxee?
Waaw, suñu diggante ak ñun champion yooyu, maanaam dañ leen di jox liñ moom rek, ñoo bootu doon seen rakk, doon seen doom. Ñoo bëgg a sàkku xam-xam si ñoom. Waaw, tamit ñu sekk ak ñoom ñëpp jàmm. Am ma seeg kenn man xaar ma Yàlla. Boo ci gis kafre laa sekk ak moom. Waaw, nekk ak ñoom si jàmm. Di déglu seen i conseil.
Est-ce que boo leen amee combat ñu ngi ci jàpp bu baax?
Waaw, ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy jàpp.
Même gars bu ñu jóg gisul seen poste tamit, dégg seen conseil. Waaw.
Dinañ leen woo, conseiller leen.
Conseil ñu, yokk ñu fulla, yokk ñu fayda. Waaw.
Bon, bo loolu day am solo trop ñu koy wax seen diggante ak champion yu mag yooyu, seen sa waajur yi ak seen kër. Tey ñoom lan loolu wan ci làmb ba tax na ñu libéré la daal, nga am war a mën a nekk mbër bu bëgg ci boole sa àdduna. Te nga am ay waajur sa diggante ak sa yaay wala say grand frère wala say rakk wala say am di jàmm.
Waaw, man làmb boo gisee ma gën see kii. Suñu koñ ay mbër dañ fa bëri woon de. Ku nekk di bëri, di bëri, di bëri. Ñu jékki-jékki di xaati, di xaati par nanga nanga. Ndax ñii seen yaay yi bëgguñu ko, dañ leen si.
Nga fàttali ñu tuuti rek ci ban koñ nga dëkk fii ci Géejawaay?
Man marché Sam la.
Marché Sam. Mbacke, marché Sam, defe naa école 16. Jege nga école bi trop. Kon yow da ngay waaxu rek àgg ci école bi.
Sama kër ak école bi ñoo jàkkaarloo.
Macha Allah.
Ma gis ñu bëri seen waajur yi ñooy wax du bëgguma doomu mbër, du ma nii, ñoom ñëpp ñu xam. Man nag, Yàlla bu la dalee dimbali. Man sama papa da doon tere ay doomam sax bëre. Mais bi ma ñëwee, man maa ko njëkk a jox tiset mu sol.
Macha Allah.
Di ma ñaanal.
Sa papa?
Waaw, da doon tere ñëpp. Waaye man maa ko njëkk a jox tiset. Boobu maa ngi bëre mbapat, ma defar tiset jox ko mu sol, sama tiset. Jox ko mu sol, mu ñaanal ma. Nekk si làmb ji. Di ma ñaanal. Sama premier, sama dernier combat mbapat la ma mujjee ñaanal. Après si la wàcc liggéey.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, si la wàcc liggéey.
Kon amaana moom amoon nga autorisation wala amoon nga avalam pour nekk dugg ci làmb ji, doon na la ci ñaanal. Parce que yow da ngay wax sa biir wax nga ni léegi yaay ki ko njëkk a jox t-shirt mu sol pour ñëw ci làmb ji, pour supporter la. Kon moom ñaanaloon na la avant muy génn àdduna.
Ñaanal na ma moom, wax dëgg fa Yàlla. Làmb moom gëm naa ne su ma ci góorgóorloo tuuti, wallaay lu ci waay lekk ma lekk lu ko raw.
Sa digganteeg sa yaay, dañuy gis keroog ko làmb ji, ñu gis ko mu takk ndiggam, mel ni supporter, xaw ma noonu sax sa yaay la. Nekk ci waañ bi di séddale, di togg. Ma gis ngay waaj di dem ci làmb ja, mu ñëw taxaw ci bunt bi di organiser en tant que yaay. Da ngeen a bëri fii, ñii dañoo bëri fii, génn leen, may leen ñii, may leen ko wala nangam, xam nga, di organiser. Sa digganteeg sa yaay lan la quoi ci wàllu làmb?
Moom ba tey damaa jàppee comme bébé. Su ma tëddul du tëdd. Day demee ko woote. Dañoo tëdd, dañoo tëdd ba mu ma gisee ma tëdd si lay nekk si jàmm. Moom ñoom ñëpp la si sama famille, ñoom ñëpp. Comme man dong lañ am si doom. Dan ma bëgg ba gëmeewul ma.
Macha Allah.
Lu ma yóotu ñu yor ko, ñu yàq ko.
Macha Allah, macha Allah.
War na sëñ Bamba.
Macha Allah.
Di ko ñaanal gudd fan ba mu fekkee njëriñ.
Allahumma amin.
Moom sama yaay maa ngi koy ñaanal.
Amin. Amin yaa rabbal alamin. Sa digganteeg say grand frère, parce que am na ñu ma ci xam man, ñu mel ni Waly ak sa beneen grand frère bi, miinu ma leen noonu tel, mais may gis taxawaay bi keroog bi ngay bëree, ñu am taxawaay bu am solo bay aalu avant ñuy dem stade. Ma gis aal ci wàllu mystique bi, ma gis ñu am ci taxawaay bu am solo. Loolu lu ko waral?
Waaw, gis nga ñoom. Amaana lu ma leen woon la, ma leen wonoon yaa fuus wala ñàkk a bëgg gëm li ma doon, duñ ci demee noonu. Xam nañ ni kii bëgg na lu mu doon, yaa fuusul mi ngi ci. Te Waly da ko doon def si doomu jàmbur yeeg mbëru jàmbur yi, da leen doon jàppale. Muy Babacar Niang sama mag. Ak Waly Niang dañuy yor mbëru jàmbur.
Gis naa ñu jàppale la nag, taxawu la keroog làmb ja.
Waaw, moo tax Yàlla fay leen ko, ñu am rakk buy bëree. Tamit nañ doon jàppale jàmbur ñi, nu ko raw lañ koy jàppale. Su ma amee combat dama leen di yërëm, dërëm dootuñu ko dese.
Dëgg la.
Maa ngi koy sant Yàlla tamit bañ ma ko nangulee.
Macha Allah.
Lu ma fekk si ñoom maay bon. Gis nga Waly li muy def samay combat te nitu kersa la.
Waaw, ba ci wàllu mystique, li nga ci def ñaata la? War na bari de.
Moom li ci def
Parce que keroog Arsenal ma gis foofu sa waay yi. Sarax yi.
Combat bi passé li ma ngemboo ëpp na 2 millions.
C'est man kay la ma gis ci cumukaay li ak li ma gis ci préparation bi foofu sa buntu kër. Mais yow fooy ngemboo?
Li ma ngemboo man la. Ëpp na 2 millions.
Fooy ngemboo? Ban ñan ñoo lay ngemb?
Waaw, gars yi ñooy dem rek di ñëw indi la jor sangul defal nii. Def noonu. Waaw, man nekk mystique bi ma ñi ma yor tamit. Ñu nekk ñoo xam dama leen a wóolu, xam leen bu baax. Tamit doxuñu si ay caaxaan.
Ci wàllu mystique, gars yi dañuy dem rek jëli ji ñëw jox la nga sangu wala lan la, wala yaay yónnee wala yaay demal sa bopp wala?
Bu jaree yéeg oto day yéeg dem. Def li ñuy def, bu jotee jëli ñoom ñu dem jëli, ma toog xaar. Man su ma demoon sax, bu ñëwee ni ma sangul, ma sangu, ndax gëm naa leen. Aussi koo gëm ak koo wóolu dong nga koy jox. Te man gëm naa leen, wóolu naa leen, doyloo naa leen. Ñoom ñu ko yor ñoom ñëpp mate nañ ko.
Parce que gis nañ keroog sa yaay ñaanal la, sëriñ bi ñëw jox la kurus bi nga def ay per, def ay per. Mère bi ñaanal la nga aalu foofu ci bunt bi avant ngay jéego boobu, loo yëg?
Sama xol moo fees rek. Loolu yombul. Man bu may bëree, nit day jóge fu ne.
Damay gis nit ñi nii lan laa leen defal, di laaj lan laa leen defal. Man barki démb laa fa juddoo. Wóor na Alxuraan, barki démb laa juddoo fii, nekk gi Marsam fii. Amaana mbër yi bëri nañ fii Marsam. Mbër yi ba ak ñoo bëri fii. Mais génnu Lat Joor yamul ak génnu benn mbër. Yamul.
Am na solo, am na solo, gis nañ ko.
Mooy génn benn mbër yamul ak benn Lat Joor. Mooy ni Dugar ak Lat Joor seen génn benn la. Dugar ak Lat Joor seen benn.
Dëgg la.
Nit ñee ñoo bokki nit. Ñoo bokk ndey ak baay, maa moom.
Dugar dañ ci ñëw, defe naa muy sa doomu ndey. Gis nañ la sa làmb ji mu takk ci rib.
Maa moom
Ah, gis naa sa làmb ji da cee takk rip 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 rip. Dinañ ñëw ci Dugar, mais sa diggante que vraiment supporters yi, keroog ñu gis mobilisation bu rëy nga def ko, ñu gunge la, am nga am benn fans club bu am solo boo xamante ni gis nañ ko keroog, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu taxaw la. Ah, ma gis oto yi dañoo raam ba stade. Loolu yombul ci espoir. Oto yi raam ba stade yombul ci espoir. Sa diggante ak supporters yi.
Billaay, li ma la waxaat rek. Jàmm laa si ñoom. Man xale yu ndaw yi dañ may tardel foofu. Te damay toog ak ñoom suba ba ngoon, ay xale laa toog. Man fi may toog amul mag. Ay xale yu ndaw laay toog.
Non, pas xale yi sax, dañuy gis ay mag, magum jëmm, ay oto dem uti ay 4x4 di Ñëw nangoo sonn ci yow.
Ñoom ñëpp koy ñëw.
Ma gis la, c'est-à-dire ma gis ci yow benn départ boo xamante ni macha Allah nag, du ma la catu que champion yu mag yi laay gis ñuy demee stade. Loolu yow nga nekk un jeune, nga nekk benn espoir bu ñëw ci làmb, nga am loolu tey, lan la, lan ngay fexe ba?
Man damaa nekk koo xam ne mag ak ndaw liñ moom dama leen koy jox. Cër bi ñu moom. Man mag loo ma sori sori, dinaa ñëw nuyu la, jox la loxo. Nga ñaanal ma, ma dem sama yoon. Du ma romb mag du ma ko nuyu. Tamit damay mbalaganteeg géejuwaay gi, amu fi. Mënoon ni Lat Joor kii la xoolul si géejuwaay bi mu amul. Man damay gis diggante ma ñaw. Mu man ko mën wax jàmm, wax si jàmm, su ma ci wax jàmm ma mbër yëpp laa yemal kaf ak ree.
Dëgg la.
Su ma xewlee ñoom ñëpp yéene lañuy demee. Rawatina man ci ndaw ñi laay gën a essayé. Bu ma amee combat bu Lat Joor, combat bi taxaw na, commencé nañoo condamné di denc seen ndékki yi sax, léeg-léeg dañ koy jël.
Ndeysaan.
Di ko denc. Ba combat bi jege si ñëw génne lépp. Suñ génne lépp, ni Lat Joor lii def ko si musique bi, yokk ko sa doole.
Macha Allah.
Lii ñu def ko si 17 yi, xam nga loolu yombul.
Ah, loolu yombul ah.
Man dama koy wax, manqué wu ma leen. Man manqué wu ma leen.
Macha Allah, macha Allah.
Nekkuma am combat di wër di jaay bee wër. Dama koy def waaw.
Est-ce que réellement yaa ngi dund sa biir kër, c'est-à-dire en dehors du lutte, mbër mi toujours souvent dañ naan bëri farataaluñu seen diine, que ça soit nga xam catholique nga wala musulman, est-ce que yow yaa ngi pratiquer bu baax sa diine lu mu lay laaj?
Waaw, suñu diine moom lu mu laaj ñu ngi koy def.
Waxtu yu juróom.
Waaw, waxtu yu juróom. Léegi nag seytaane mënuñu ba duñ ko def. Léeg-léeg waaye dañuy julli moom.
Yaa ngi julli bu baax.
Dañuy julli bu baax.
Yaa ngi koy bàyyi xel.
Maa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Amaana yow tijaan nga wala murit?
Man murid laa.
Murit nga. Doon nga di ngay màggali, di dem ku sa sëriñ.
Màggal yi damay def safar sama koñ. Chaque màggal dañ koy waajal comme ni ñu war a waajalee. Dem Touba, sëñ Abdou Karim mooy sama sëriñ.
Macha Allah. Yaa ngi jàpp ni yow jullit nga, te jullit dafa war di dimbali doomu aadama. Est-ce que yaa ngi def social? Di dimbali bu baax doomu, nga gis nit ci sa métier, que ça yaa ngi na wax léegi da ngay jaay yàpp, nga gis nit ci sa métier nga jaay tey, am gis nit ku sonn nga dem dimbali ko socialement. Est-ce que yaa ngi dund social sa biir kër?
Li tax dépassé wuñ fii ñu taxaw ni ah nit ñi ñoo ñu sonal, maanaam sàkk la nit ku ne da yaakaar na ñu ngi ay àdduna ak li si biir. Dugar bu xëyee, man waxuma woon sax li muy xëy di ko joxe ci ay ndékki, li ñuy xëy di ko joxe foofu ci ay ndékki, di ko dimbale doomu aadama yi. Xamuñu nu mu toll. Nit day ñëw fekk ma yor benn téeméer, Lat Joor lii laa soxla, du ma jox ko toog di xaar Yàlla.
Macha Allah.
Balaa ngoon leneen ñëwaat.
Macha Allah.
Man noonu laay dundee.
Yaa ngi def social daal, social yaa ngi koy def bu baax.
Bu baax a baax. Te amul lenn loo ma ciy def tamit di ko wax wala ma koy kii. Nit magum jëmm day ñëw wax ma soxlaam, ma fajal ko ko si sutura. Mu dem, ma dem.
Sa digganteeg say waajur ak say frère, ndax yaa ngi am looy def seen kër, boo jaayee am dara wala nga bëree am tuuti ci cachet bi, nga ñëw ne def genre soutien, soutenir de famille, am loo def ci sa biir famille?
Sama kër laa koy njëkkee, bu ma ko defee si mbedd bi dootul metti. Mais looy def si mbedd bi defoo ko sa kër du safe. Mais man samay waajur moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ma am bokk naa ko ak ñoom, samay mag yu jigéen ñoom ñëpp. Lu ma am bokk ak ñoom, man du ma denc xaalis. Su ma amee tey xaalis, nañ ko bokk mu jeex.
Macha Allah.
Suba ma xëy xooli leneen. Su ma amee ñëpp ay xam ne am naa. Man su ma ñàkkee yenn xaalis sax du ma nangoo dox si mbedd wala may toog yenn, ndax fu ma tëllee rek xale dina daw song ma wax ma soxlaam wala.
Foog nga jox ko.
Ma jox ko, su ma ko joxul day ma ni damaa feebar.
Xam nga dañuy wax ci wàllu làmb toujours, mbër mi boo ñëwee di ko poser question ci wàllu làmb, mais nit ki nit rek nga mën a doon. Après làmb am na nooy mel sa biir kër. Émission Bëre Daan nag dañoo bëri bëgg di invité mbër yi ñuy wax seen melokaan, parce que aussi li ngay wax dañ koy seetaan, say mbokk dinañ ko seetaan, say xarit dinañ ko seetaan. Est-ce que dëgg la wala du dëgg, ñoom dinañ ko confirmer. Dina la permettre ku la bëggoon dina la gën a yokk, dina la permettre ku la bëggul woon aussi dina la bëgg ngir social bi ngay def. Moo tax dañ lay laaj: est-ce que yow di nga def social? Est-ce que yow di nga yaa ngi pratiquer sa diine, sa islam, sa diggante ak say waajur, sa diggante ak say xarit, say am di jàmm, ba ci école de lutte bi ngay liggéey, bi ngay dem di entraîner? Lu dëgg yooyu yëpp foog ñu koy laal bu baax. Ñun émission Bëre Daan loolu moo leen tax a jóg. Ñu gis keroog benn geste loo xamante ni man du ma ko rafetlu. Say supporter amaana mën na am nag loo gis dañ koy rax. Maa ngi ànd ak yow convoi bi ñu dem ba Canada, ma gis ku ci rocceeku daw ubbi taxi bi, taxi ubbi taxi bi fekk fa benn jël saagam gëtëm ko boobu. Mais maa ngi ci liggéey, munu ma réagir, mu ma nakarlu ko. Ma gis mu agressé ndaw si, jël saagam daw jéggi jéggi daw dugg ci biir àll bi, te mi ngi woon ci biir convoi bi. Est-ce que yow si say àndandoo yaa ngi li bàyyi xel bu baax agressé bi ñuy def? Parce que dañ lay salteel te boobaa yow yaay yow la ñuy wax la joor la ñuy wax moo doon départ di dem ay nitam di agressé. Ndax yooyu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, yaa ngi waxtaan ak say supporters?
Yooyu maa ngi ciy bàyyi xel bu baax. Ndax sax man sama làmb damay wax loolu, dama koy wax chaque open press sax dama koy wax. Ndax gis nga mbër ginnaawam daa yaatu. Da ngay gis koo xam ne day jógee ba jàmm gën. Ñëw ni Lat Dior laay supporté, ko fi jàmm. Lat Dior la lay wax. Parce que barki démb nit ñëw na ba si man ni ma dem naa police, sama alal nii, sama alal naa. Ma ne ko man si oto laa nekk dem di bëri si, mënu maa xam ku jël sa alal. Mais lépp lu ko waral Lat Dior ay bëri rek la ñuy wax.
Waaw.
Amaana xoolal ñi def loolu, wala amul kenn ku ma ci xam. Man ñi ma nekkal muy marsam fii, saa bu may chaque jour dama leen koy wax: alalu jàmbur boo leen koy jël, ngeen di solal mbër mi. Dinañ ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal muy metti ci làmbam. Man boo nee da ngay dimbali mbër, man pour man da ngay ñëw sol lu set, dem ba stade dagg sa ticket seetaan ko mu daan nga ñibbisi, wala mu ñàkk nga ànd ak Yàlla ñibbisi. Man loolu laa gëm. Mais jël di këf yëfu jàmbur sax ma ko kenn.
Mais dafa am solo, il faut que.
Bu këfee yëfu jàmbur ba ñu jàpp leen, lan la ñuy wax seen waajur yi? Lan la ñuy wax? Waa Lat Dior lañ toppoon, jàpp nañ leen, bàyyi na leen ñu dem tëddi kaso, moom mi ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm.
Te amaana loolu santoo leen ko sax.
Dëgg la.
Mais ñu koy def ci àll ba la ñuy jóge ji ñëw rax la def ko. Maa ngi jéggaluwaat ñëpp tamit, di masawu ñëpp. Waaw, loolu rafetlu wu ma ko dara. Waaw.
Maa ngi jégaluwaat ñëpp. Loolu rafet na, nee na rafetlu ko parce que dañ koy gis souvent mbër yi bu ñu koy def di dem stade, ñu ànd ak seeni ay supporters, ñuy dem di ñeneen ñi ñëw di saltel, dem di agressé. Il faut que ngeen bàyyi ci xel parce que boo leen ko defee da ngeen di yàqal mbër mi. Kuy porter plainte, mbër mi lay porter plainte, parce que danaan mbër bi moo doon départ di dem, bu rey amee moom la ñuy porter plainte, bu ñu sàccee moom la ñuy porter plainte. Ngeen bàyyi ci xel. Ngeen nekk seen émission Bëre Daan fii ci Lougaré TV, muy premier numéro, ñu ànd ceeg mbër champion bu mag ñu koy woowee Lat Dior, nekk fii ci banlieue bi, nekk ci école de lutte Balla Gaye. Lat Dior, dañuy ñëwaat ci sa làmb ji passé, sa combat bi gis nañu nga dem stade bàkku ni mu waree, nga gis supporters yi mobilisé dugg. Sa diggante ak Zeum tey bi ngay jël combat bi, lan nga xalaatoon seen diggante yee ñaar ba tax nga jël ko?
Combat bi ñun suñu biir ndax am nañ ci réeroo. Ndax bëri woon na coow, sa mbër mu mag la. Wala Dior war koo jël. Bàyyi discuter yu ndaw am ci. Maanaam ñooñu doon ko wax sax yërmande lañ caa jàpp ni Lat Dior xale la, yërëm nañu. Waaye man làmb ji fi mu ne nii, bu ma si taxawee di ragal góor Yàlla dañ maa war a rey. Ndax góor ëpp ma doole. Góor gënu ma ñëwee entraînement. Góor gënu ma xam ma ko. Mais am naa ñoo xam bu ñuy wax yërmande ngay jàppee, man maa ngi sën mag ak xale la. Zëm moo Zëm wax naa ko ko muy yàgg ci signature bi, wax ko ci première fois.
Ba tey comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nekk seen émission Bëre Daan fii ci Lougaré TV, ñu am invité bu marque muy Lat Dior. Lat Dior nekk ci écurie Balla Gaye. Lat Dior, sa diggante ak Zeum, combat bi ñuy jóge fii, ñu gis vraiment nga am ci taxawaay bu mat sëkk seen diggante, seen combat, lan moo la inspiré woon ba nga jël Zeum pour bëreek moom?
Waaw, Zëm damaa daan zone yow. Ñu may toxal combat ma ak samay morom. Mënuma am combat. Mënuma am combat, combat bu ma am yàqu. Ma xam ne Zëm moo fi sës. Tamit samay staff tamit am na ñoo xam ne bañoon nañ ne man maa xaati ma ni Zëm mën naa ko daan, liggéey naa loo xam ne bu dul Zëm mën naa laa daan. Ñu discuter noonu, ñu dem jël avance bi.
Coow li bëri, sama ko mag si làmb war ko woon jël du yoonam. Ma xam ni man bu ma demee bay ragal góor, dama war a xooli waat sama bopp. Maa ngi liggéey, am naa doole, xale laa. Te loolu laa gëmoon man, moo tax ma jël ko.
Pour boo leen bëree daal nga daan ko.
Waaw, dama ko gëmoon. Man dama gëm loolu. Gëm-gëm boobu daa nekk si man. Man damay jàpp ni li may tegoo sama adversaire du ko tegoo. Ba bu ma duggee si làmb ba dugg si géew, amul lenn lu ma tiit ci ku may bëree wala lu may raf.
Ñu gis la keroog nga am ci taxawaay bu am solo, nga dugg ci làmb ji bàkku bàkku bu neex. Zëm moom it ñu jël ko, mu ne ñu nañ bàyyi ba arbitre bi sifflé, bu arbitre bi sifflé dinañ xam ndax mag la wala xale la, parce que dama doon dégg say supporters naan màgget la, Zëm màgget la, arbitre bee ko fi bàyyi, bu arbitre bi sifflé ci suuf la jëm, nangam ak nangam. Yow ñu gis la tey keroog nga am benn confiance ci biir làmb ji, jaagar jaagar dem ñëwaat lay, lu ko waraloon?
Waaw, teguma ko ci gàllaaj. Teguma ko ci lenn furul xam ne li ma liggéey man. Gëm naa ne bu ma tegaloon Yékini wala Bombardier wala Eumeu Sène sax, jour boobu ma
Ah baax na, ah mbër day gëm boppam.
Man gëmoon naa ne jour boobu ku ma fa tegal képp
Nga daan ko, macha Allah.
Ndax liggéey naa li may liggéey, ànd seeg ñi ma war a àndal. Ñu di yàpp ma ne ñu war a yebee. Ma liggéey lu wër ne kii Zëm mii bu ma ko jàppee, ku dul moom tey jii bu ma ko jàppee dama Moom laa indaale, ànd seeg waa kër Adama Ngom, ñoom tamit ñu ñëw bàkkal ma lu neex.
Da nga koy daan.
Waaw, ma ñëw. Ñun stade lépp la ñuy def, dañuy yëngal bu jotee, dañuy bàkku ndax dañ ñoo fay xaalis. Ñëwuñu fa di def yenn yi, dañuy ñëw. Jeexee jeex na. Ambiance ñu defoo ni mu waree, concentré bu jotee ñu def comme li ñu war a def tamit bu bëree.
Wàllu mystique bi.
Wàllu mystique.
Nga def ci biir stade bi, li nga def ci li nga war a def ci biir stade bi.
Biir stade bi, mystique bi lépp lu ñu
Nga dugg ci géew bi.
Géew bi xaw nañ fa jël benn temps. Da koo laajoon.
Si, jël nañ fa benn temps.
Xaalis bu def ko suñuy gàllaaj. Bañu ñu dagg ñu. Dañ ko defee nu Waaw, moo tax mais loolu wàññiwul.
Defe naa dagg nañ leen.
Làmb buñ ci jéemee wut xaalis instant bi duñ def fenn. Làmb mu ne ku ñoo fay.
Dëgg la.
Làmb ci kanam dañuy fay lu bëri.
Macha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Ñu gis arbitre sifflé, sa adversaire amul benn temps, ab daa sifflé rek mu collé la, jàpp la pour ngeen rapidement, pour ngeen am contact. Lu ko waraloon? Dafa jàpp ni moo la sàccoon doole wala dafa jàpp ni combat bi noonu la war a jeexee?
Waaw, sëm dañ ni ko da ngay dem diin, da nga am doole, yaa booy bi doole. Mu ne ma man pataa laa, man li may liggéey xam naa ni Zëm xalaatu koo liggéey. Man loolu leer na ma. Zëm dama ne ko si géew bi, bu ñu arbitre soufflé dinaa la duma ba ngay bëgg a dee. Pour moom dama koy jàpp di ko dóor, moo tax mu ñuy pire mu naaw sama ko doo jàppante ak man. Man Zëm xam naa ne du gis ko ñemewut lu metti. Boo xoolee combat bi dafa jaayu, ñetti coup laa ko pompé mu daal di jaayu di mbot mbot yoo xam ne fenn. Loolu course.
Waaw, parce que gis naa ngeen jàppante bi ngeen jàppante, muy dóor, ngay dóor uppercut, di dóor ci faar yi, di dóor, di dóor, di dóor. Moment boobu noonu lan nga jàppoon ni mooy jeexal combat bi?
Man Zëm bi ma ñëwee mooy zongale, man xam naa ne kii attanu ma ko mooy zongale. Loolu dong la mën, mënu ma daan ci lu dul loolu. Bi mu zongalee mu échec, si laa ni ci lay commencé di dugal coup, ma daal koy jàpp, jàpp loxo bi, jàpp devanture.
Si gis naa ko jàpp ci devanture bi.
Su ma ko dóor wàññi ko, mën na ma sonal. Si laa rocc sama droite bi, dóor ko ay coup faar.
Gis naa ko.
Mu jaayu. Mu jaayu ma
Mu lay jéem a mbot, mu lay mbot, nga yokk ko, mu wàcc quoi.
Te loolu moom xam na ni mënu ma si daan. Loolu dafa jaayu rek, mais mënu ma daan.
Kattan boobu entraînement nga ko jëlee wala technique dañ la ko wax wala dañ la ne bàyyil ba mu def action rek nga kii ko?
Non, dama ñëw ba ci biir géew bi ma yaat ko làmb ji, bàyyi ko làmb ji.
D'accord.
Ndax man làmb jooju moom laa doon përëx përëxi. Ndax nee nañ mbër mu mag la, yàgg na si géew. Moo tax ñu dem ba suuf la ma jël sama temps bàyyi ko làmb ji. Premier round dama koy bàyyi ak làmb ji. Su ma gisee ni kii dafa bëgg a tardé, ma ñëw jël samay matuwaay. Mais bi ma ñëwee ci géew bi maa naan ko buñ suuflee naa la duma duma yu met. Si lañ suuflee mu daw naaw sama kaw ñu jàppante, mais lépp ci moom jàpp ne moom ëpp kattan. Mais ku dul sa maa la ëpp doole. Wallaay damay liggéey jaaxal man amuma samedi ak dimanche si entraînement. Jour yëpp lay entraînement.
Macha Allah, ngeen gis mu ne jour yëpp lay entraîné, amul caaxaan, amul jour bu mu dul toog te du dem entraînement. Tey dañuy jeexal, ngeen gis image yooyu nag, dinañ ci ñëw incha Allah, combat am sa diggante mag jëm seen émission Bëre Daan. Ñuy jeexal, li ci des bariwul ci ay waxtu. Tey jii promoteur yi ñu ngi lay contacter.
Waaw.
Ban mbër nga soxlawaat?
Waaw, man mbër yi boo si ñii rek day ne mbër yi ñoom dañuy moytoon tey instant bi làmb man kenn xamul lu mu doon. Da ngay booy bàyyi la ñuy wër, booy yi dañoo war a bëri seen biir. Mais da ngay gis booy bu nekk si xale dem di wëri jaay paa di bëri moom. Abu Ndiasse bu ñëwee nañ bëri.
Abou Diassé.
Abou Ndiassé.
Écrit war la ne.
Siteu la ne jàmm gën la.
Ah, écrit, waaw, écrit jàmm gën.
Abou Ndiassé bu ñëwee ñu bëri, pare naa pour bëri moom. Moo taqee sax bu ñëwee ñu bëri. Pare naa pour bëri ñoom maam bu Fass.
Abou Diassé takk maam bu Faas.
Waaw, ñooñu samay adversaire la.
Sa adversaire lañ.
Defuñu si làmb lu ma deful ci làmb. Abou Ndiassé moom su ma koy laaj sax, xanaa làmb ko xaw a bàyyi xel rek, mais carrière am dara rafetu ci. Dañ koo daan ba mu sonn.
Bi nga bëreeg léegi, promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, biñ bëree ba ci guddi gi ñu ngi ñuy woo.
Macha Allah, macha Allah.
Mais problème adversaire la am daal. Mais promoteur bi ñu tëggal làmb ñàkk ko fi mu
Ñu ngi lay bàyyi tuuti si nga gërëm ñi la jàppale woon ci làmb ak.
Waaw, di santaat waa Guédiawaye bu baax, gis nañ taxawaay bu baax. Comico. Waa Fimik, waa Daaru, ñëpp maa ngi leen di sant.
Neel ko caméra bi.
Di santaat sama grand Cheikh Sow. Jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Moom dañ koy sant, di ko bàyyi Yàlla, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di santaat ñi ma dëkkal, sama doom baay, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant ku mel ni Babacar ñaan, sama mag, sama lépp la. Waly ñaan.
Xoolal caméra bi.
Waly ñaan, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ndeye Khady Afsa ñaan, ñoom ñëpp. Matar ñaan tamit maa ngi koy sant. Bakary Cheikh Ndiaye. Abdou Tine sama doomu nijaay, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant mafia lànk bi, ñoom maa leen di sant. Waaw, ku mel ni Bouba, maa ngi koy sant bu baax, day sonn si la jor. Bas Walaay, Maam Góor, Cheikh Deni, maa ngi koy sant. Pocho, ñëpp ñëpp, Ndiaye Lambaay, mafia bi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ku lim ju Sa Thiès Mayga, maa ngi koy sant bu baax. Maas Dibiteri Malick Gakou, maa ngi koy sant. Lamine Thiam, maa ngi koy sant. Gora, ñoom ñëpp, di sant Dugar, sama mag, sama lépp. Waaw. Ñoo bokk ndey ak baay, dama koy wax rek. Lamb dafa garaaw. Ñoo bokk ndey ak baay. Dara mun ñoo xaajale, di ñaanal Yàlla. Seytaane, Yàlla musal ñu ci seytaane.
Waxal ak moom ci caméra bi.
Waaw, maa ngi ñaanal Yàlla musal ñu ci seytaane. Bàyyi ñu ba ci kanam a kanam. Di sant Ayda suñu yaay. Ayda suñu yaay yu baax la, maa ngi koy sant bu baax. Di sant waa Guédiawaye gépp nag, ku mel ne Abdoulaye Sène, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant ku mel ni grand Salif Gueye. Salif Gueye, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Yaa ngi sant ñëpp rek ndax lim dafa yombut.
Fall, Fall, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di santaat ñëpp. Waaw, di sant Bëjël Sarr, sama mag. Maa ngi koy sant bu baax a baax, damay jàppale. Bëjël damay jàppale bu baax.
Dëgg la.
Conseil.
Temps bi moo jeex tey, da ngaa tardé daanaka. Da nga tardé moo tax quoi. Waaw, mbokki amateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, seen émission Bëre Daan tey mu nekk numéro bu njëkk, ñu invité fi Lat Dior bu écurie Balla Gaye. Amoon combat bu mag digganteem ak Zeum, mu daan jël bu rëy rëy. Tey moom la ñu invité woon seen première vraiment émission Bëre Daan. Ngeen xaar ñu ci yeneen i numéro. Di gërëm bu baax nag équipe technique bi ñu àndaloon, di gërëm bu baax Abdoulaye bu Ramatoulaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm ndax moom moo nekkoon ci technique bi. Di nuyuwaat bu baax président Ndiogou Malick, di nuyu monsieur le directeur Dame Fall, Dame Ndiaye, di nuyu bu baax aussi ki ma génnee fii ñu koy woowe Oumy Rasoul. Vraiment mi ngi nekk ci arrêt 24, numéro téléphone am nekk ci 78 160 69 13, mooy Oumy Rasoul. Ku fa dem rek bëgg yére wala dàll, incha Allah rabbi boo ko woowee di nga ko am. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di nuyu mbokk amateur yëpp, di leen ñu ngi leen di tàggu, di leen bàyyi ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf.